Ndax boo fa xasee bu dugg doo génnaat tànk lañ bëgg si yow amul. Ndax xam nga boo nekkee, xam nga doomi seex rek nga nekk tout tànk, léeg-léeg da ngay mel ni sama classe gi. Moo taxoon ma doon baagan si yenn daara yi, te fu ma mas a nekk sama waajur jigéen di ma fekk si, te sëriñ bi bëggutoon sama waajur di xam fu may nekk. Ndax xam nga comme waajur wu jigéen ni mel si doom, di def ay muuraake, di ñëw bu ñëwee buy ñibbi ma tàmbali jooy yooyu.
Si samay nopp ndax baagante bi léej moo ko waraloon.
Waaw, man dama la ko junj rek, xam nga kilifa du léej, mais ak junj la quoi. Mais comme waajur wu jigéen moo doon ñëw di fekk si, di la ñëw di la indi ay muuraake, foo dem sëriñ bi mu jàgg di ma déplacé. Ba nit ma yóbboo njànk di ñaanal Baye Sëriñ Gueye mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla fa laa bindee kaamil, Yàlla yokk ay leeram, ak Abdoulaye Gueye muy doomam.
Amiin.
Suur bi ma bindee kaamil ba nopp, man ak Cheikh Abdou Thiaré bu Sëriñ Mourou Abdou Khadir ñoo bindandoo benn kaamil, ñoo àggalandoo benn bis. Abdoulaye Gueye yóbbu ko jox ko Sëriñ Mourou Abdou Khadir kaamilam, man mu jox ma sama kaamil ànd ak man yóbbu ma sama papa Sëriñ Baara, mu jébbal ko kaamil bi. Sëriñ Baara jël ma nag ak sama kaamil yëpp yóbbu ma ci sëñ Mourou Boussa Dieng. Bi ñu demee sëñ Mourou Boussa Dieng, sëñ Mourou Boussa Dieng daal di wax ne kaamil bi day dama si am yéene nan ko yóbbu ci barabu sëñ Fall bu ne jox ko sëñ Afiya. Kaamil bi moom lañ doon jàng ci barabu sëñ Fall ba bi mu si mujj a xam. Foofu laa jaar jàng alxuraan. Bi ma noppee si alxuraan bi jàng naa xam-xam, dugg naa école franco arabe bu sëriñ Mourtala ba am niveau bac. Yàlla dogal na comme noonu ma lay wax, foofu la sama njàng nag terminé, ma dem nag liggéeyi. Ndax xam nga boo jàngee ba xam li nga war a xam, dafa am loo xamante ni moo la si tege, mooy da nga war a dem liggéeyi nag pour mën a jariñ sa bopp, jariñ sa askan ak sa réew ak sa njaboot. Loolu moo waral bi ma fa jógee nag ma daal di dem nag nekk muudu muudu di liggéey ba Yàlla dogal ma ñëwaat fii keriwaat samay affaire di liggéey di jàppale askan wi li ma si man.
Ndax jafewul woon nga dem moodu moodu gi, ndax am na sant boo xamante ne gàllu na ci sa kaw, te en général sant googu ku mu gàllu sa kaw nit ñi dañ lay tarbiya.
Waaw, xam nga dafa am sant sant la, mais jikko lu ëpp lu am solo la si nit. Sëriñ Touba li mu liggéey ñëpp la ko liggéeyal. Boo xasee sant Mbàkke, Sëriñ Touba jur sa maam, lam la war a def loo wala la nga war a def, boo ko defee da nga siy boole nag liggéey, ndax da ngay liggéey jaamu Yàlla, ndax ñaar yu ñooy ànd, ndax moo tax nga sàmm sa ngor, sàmm si diine. Te suñu waajur yëpp ci liggéey la leen xam, kenn ku nekk da nga gor ay tool. Sëriñ bi samp ay daara, Sëriñ Saliou samp ay daara. Kon yooyu boo si nekkee da nga war a tàmm liggéey. Te tumuranke woon nan si yoon bi avant ñuy àgg foofu noonu, ndax sama papa yóbbu woon na ma doli may bay di jàpp ci machine yi. Après ma créé fa tamit élevage, di sàmm, di def opération tabaski ba kere may mën a dem. Ndax loolu lépp dafay mel ka ni bu fekkee dafa am foon na ma jëm, dafa am looy tabax avant nga fay àgg. Ndax pour nga am sa ngor, pour nga sàmm sa ngor, il faut nga am sa loo sukkandiku. Pour nga sàmm sa diine, il faut nga nangoo jaamu Yàlla. Ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Ndax nit ku liggéeyul doo mën a am ngor, ndax da ngay sukkal ay nit yoo xam ne waru leen a sukkal, wala nga dem si nit laaj leen ñu di la toroxal. Liggéey moo la man tey jii nga am sa indépendance économiquement financière ba nga xamante doo am si kenn complexe. Li ko Yàlla jox jox na la ko, bu la ko joxul tamit am nga loo mën a sutuloo ba nga xamante ni tey nit ki boo ko dee ñaan wala nga yaakaar si moom rek dana am bët boo koy xoole. Ñun loolu dama ko teel a nàmpal, xamal ko sama bopp. Yàlla dogal na comme ni nga ko waxee, bi ma demee Italie, malgré que xawoon na jafe, waaye dama ñëw ni man kat ñii tey ma ñëw seen kër nekk jox ma seenu lal, wàcc jox ma di togg di ma jox di raxas, mais ñooñu kat jàpp naa ne war naa xool si ñoom ba xamante ne lii damay ñëw rek jox ma àddee ma dem, malgré que war nañ ko def, waaye naa xool ban tànk la ma daal di nag ne dama bëgg liggéey. Ñu ne ah sëriñ bi liggéey, man ne waaw dama bëgg liggéey. Booba état li pour nga liggéey da ngay ami kayit, mais c'est dommage que amuñu woon kayit, dañoo àbboon ay kayit di liggéey. Demoon naa tey jii bay liggéey ba jiite woon nekk kàpp fabrique yi defar vélo. Man dama doon defar vélo, fi mu doon vélo maa ko fi dàq ci réew mi. Bu ma ko defaree tey jii maanaam dañ koy ba dawal ko da nga naan net. Loolu moo taxoon sax ministre de l'environnement bi mu ñëwee may leen pourquoi mun na créer benn usine vélo Sénégal ba nga xamante ni kilifa yëpp dañ am benn suur boo xam ne Sénégal dañ mën di dawar vélo. Ndax tey président France, ay président Canada, premier ministre Canada, ñu ñëpp tey dañuy dawar ay vélo am yooyu. Kon ko ñun war nañ see jël un exemple ba nga xam ne dañu mën a sàmm suñu environnement, suur boo xamante ni dañuy surne environnement li nga xamante ni oto du fi daw pour produire yooyu yëpp proposé naa ko. Loolu moo tax bi ma demee tamit wax dëgg Yàlla liggéey ba nga xamante ni am naa sama teranga, ma ñibbisi fii tabax sama kër, yor samay soxna. Après nag ma créé samay entreprise bopp au niveau de Sénégal pour continuer sama liggéey bañ a toog.
Entreprise.
Sànq ci waxam mi ngi wax fi mu jaar ak fi mu jàngeeg yooyu yëpp, mais est-ce que sa ndaw, diggante yooyu yëpp nga jaar, amoon na ci ay moments yoo xam ne ça a été vraiment très difficile, métti woon na ci yow?
Waaw, métti woon na si man, ndax wax dëgg Yàlla situation bi ñu nekk suñu waajur nekkuñ si woon.
Man doon naa toog ba bu may jàngi ndaam, dama doon dox jóge xayra dem ba Alassar ndaam. Dama doon dox aller retour. Sama waajur du ma jox paas, aw ma paas, mais ma góorgóorlu xam ni sàkku xam-xam ak bëgg lu baax dafa am lu muy jar. Metti woon na si man bi mu demee ba nga xamante ni sama papa xaxal na ma ni ma tànk bindloo ko am doo dugg sama kër. Metti woon na si man ba nga xamante ni sama yaay sax dafa mujj dem jëlis ay gendarme ñu ñëw jéng ma ci sama kanami naw la. Xam nga boo nekkee Mbàkke Mbàkke bu ndaw di sol ay mbassin, say naw la di sol mbassin, ngeen bokk di toog foofu la ma fekk ànd ak ñaari gendarme ñu jéng ma ni ma il faut nga dem si daara ji. Jéng boobu si laa bindee kaamil. Kon yooyu yëpp maanaam metti woon na, waaye il faut que liñ bëggoon am naa ko. Ndax xam nga bu fekkente ni tey jii loolu amutoon, peut-être que fi ñu agsi mën nañ faa bañ a agsi. Loolu laa si tontu.
Mais ci wàllum mbokk, parce que bu ñu waxee ligne bi, am na sax xëy na ay coow yoo xam ne jugoon na fan yi. Exactement lan ngeen bokk ak Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul?
Waaw, li ñu bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, Sëriñ Touba taawam bu jigéen mooy soxna Fajja, mooy rekk sama maam bi jur sama baay. Benn sama maam bi jur sama maam, moom ak bàyyi Sëriñ Touba ñoo bokk benn baay.
Muy Serigne Maam Abdou Khadir Mbacke.
Waaw, maam Abdou Khadir Mbacke ak Maam Mor Anta Sali moom Sëriñ Touba. Dem liggéeyi, bu lekk jotee ñu tibbale ñu dem lekk. Bu ñu xat-xatloo, ndax kat ay doom lañu, day dafa lu namm si ñoom moo tax ñu indi ko. Bi nga xamante ne Sëriñ Fallu ma leen li Sëriñ Abdou ji namoon si moom def na ko Sëriñ Baara, ci la ko Sëriñ Fallu boole ak Sëriñ Modou Bousso Dieng ni ko del ànd ak moom, daal ni ko sëñ Modou fu ma la gis naa gis sëñ Baara, fu ma gis sëñ Baara naa gis. Ànd nañ 45 ans, ànd nañ ko ñoom ñaar.
Moo waral biñ ko bëggee def député.
Waaw, moo tax léegi bi ñu àndee ñoom ñaar
biñ bëggee jël sëñ Modou Bousso Dieng ci njabootam wala soxnaam def ko député, mu choisir seen waajur.
Bi ñu àndee ñoom ñaar, ànd bi rafet, dañu ko Sëriñ Baara ànd gi di rafet na lool, jaxasoo gi am na, waaye balaa jaxasoo gi gën a dëgër suñu njaboot deret yi jaxasoo. Daal di jël taawu Sëriñ Baara bu jigéen jox ko doomam, mu am si doom. Mu daal jëlaat doomam moom jox ko doomi Sëriñ Baara, muy Sëriñ Muudu, muy sëñ Muudu mi sama mag, doomi sëñ Muudu Bousso Dieng la yore woon, muy soxna Mbenn, mu am si ay doom. Mu daal di jëlaat tey jii may wax ak yow xalifa sëriñ Muudu Bousso Dieng muy sëriñ Jiili, doomam laay denc.
Mu am si njaboot. Kon njaboot googu ak dara yooyu moo doon wax jaxasoo gi am na. Bi ñu demee bi si mbirum politique bi li nga wax noonu.
Abdoulaye Wade.
Ablaye Wade 98, Serigne Bara si boppam, bi Ablaye Wade ñëwee di jël ay doomi kilifa, mooy njabootu diine yi, après ci la jël Serigne Bara ci li nga xamante ni ci la waxtaan ak sëñ Mour Bousso Dieng. Sëñ Mour Bousso Dieng daan ni ko kii sama rakk la te jàpp naa li nga bëgg war na lu ko mën a defal. Après boole ko ak moom mu tànn ko mu nekk numéro 4, ndax numéro 4 boobu da di symbole boo xam ne Ablaye Wade am na lu si jublu woon. Ndax bi mu ko defee député 98, c'est la première fois Ablaye Wade mas a gagné Touba. Si la gagné Touba, àndoon nag benn kilifa diine, du ma ko tudd, ak yeneen kilifa yu baree bari, ñoom ñëpp bàyyi woon nañ Ablaye Wade bi mu nekk opposition ba mu des mennum sëñ Baara. Sëñ Baara moo fi nekk Ablaye Wade ba nguur gi ñëw mu ànd ak moom ba ni Ablaye Wade jeexal mu continuer. Ñun njabootam ko tamit ñu ngi si Ablaye Wade.
Mu dugg à plusieurs reprises même nekk député à l'Assemblée nationale, ngeen nekk ci wetam. Est-ce que du loolu moo leen tax ngeen dugg ci wàllum politique, yéen ñi nga xam ne yéen a si nekk?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni bu fekkente ni sa waajur dafa am si lu muy yëngu, boo nekkee doom ju baax da nga koy jige, même bu dul dara sax nga xam ci li nga xamante ni moom la yëngu lu mu doon pour nga jàppale ko ci. Loolu moo waraloon ñu nekk si wetam jàppale ko si ba ni mu nekkee député ñaari yoon, ni mu fi jógee nekk sénateur, loolu lépp ñu ngi si cabinet, ñu ngi si wetam. Man bi muy nekk député, nekk vice président assemblée nationale, si laay war di wax lu bari. Macky Sall mii fa la ma daa fekk. Sama papa moo jàppale Macky Sall ba dugal ko Petrosen ci Ablaye Wade, moo jàppale Macky Sall ba nommé ko ministre de l'énergie, moo jàppale Macky Sall ba nommé ko premier ministre. Kon xam naa lu baree bari loo xamante ni relation la bu amoon diggante moom ak moom, ndax lu mu fa daa ñëw man mii maa daa fekkee. Ami Daba moo nekkoon secrétaire bi. Ami Daba moom je crois que moom mujjoon nekk benn secrétaire premier vice président bu assemblée nationale. Moom moo ko daa introduit heure bu ñëwee man ak moom ñooy bokk toog ci salle bi. Kon xam naa ci lu baree bare. Loolu moo waral bi mu nekkee ci Sénat tamit maa ngi ànd président Pape Diop jamono yooyu noonu nekkoon le président Sën Mara de l'extérieur, maa ko jiite woon. Président Pape Diop jël ma nommé ma conseil spécial, def ma ci cabinet ma nekk foofu di liggéey pendant 5 ans ci cabinet président Pape Diop au niveau du Sénat. Kon yaakaar naa ni loolu nekk na loo xamante ni politique boobu si la ñu jàng. Mais li ñu gën a jàng si politique bi sëñ Bara mooy ngor. Ngor gi, ndax tey amoon na fu mu àggoon foo xamante ni parti socialiste yu indi woon na 100 million ànd ak benn soxnaas kilifa indi ko si benn valise pour jox ko sëñ Bara pour mu démissionner. Ndax ci ngeen doon dégg maanaam benn politicien di wax ni Ablaye Wade ñaari bëñ la amoon, benn ba dañ ne benn baa nga yànq. Mooy ba kenn ko démissionné mu ne kenn kaa nga yànq, mooy sëñ Bara tudd woon bëñ boobu noonu. Bëñ boobu moo dëgër tey si biir gémmiñ gi ba jur yeneen bëñ ba tey ji Ablaye Wade jël nguur gi. Bi mu ñëwee indi saak bi, ñu ubbi ko benn cartable la boo xamante ni cartable diplomate bu xaw a marron la. Bi ñu ko ubbee muy 100 million, ministre kooko ni ko président Abdou Diouf moom ma yónni, wax dëgg Yàlla dafa ñëwoon pour seet la, ànd ak soxna si nga xam soxna kilifa la, bëggoon nga bàyyi tey nga ñëw jàppale ko ndax nangam nangam, ndax tey jii ni mu perte Touba. Boobu baa ngi toog, mu ne ko tëjal, mu tëj, mu ne ko bu doon toon kii nga ànd dinaa la toroxal, man kenn du ma jënd. Gis nga maanaam 100 million yooyu noonu tey jël na sëñ Bara nekk député ñaari yoon, nekk sénateur, ay doomam tey c'est la première fois d'histoire Sénégal ñaari doomu Sëriñ Bara nekk député assemblée nationale di fi taxawal askan wi, di wax dëgg, di tudd sëñ Touba assemblée te kenn mënu ko bañ. Kooku ngor moo ñu ko may. Man miy wax yow jox nañ milliard pour ma démissionné, man bu doon xaalis dong xam nga du ma politique. Yàlla may na ma ko, may na ma daraja, may na ma tur ngir sëñ Touba, mais kon bu may politique pour sàmm pour askan wi tama di ko def.
Mais alal googu loolu moo la ko may tey jii?
Mais dama Dama liggéey kere sama entreprise di liggéey di jàppale nit ñi.
da ngay liggéey. Entreprise lan?
Non, loolu moom du lu ñuy wax. Ndax bu ma ko waxee te nguur gi dagg ko.
Wax nga dëgg de, à chaque fois day homme d'affaires la.
Waaw, man dama liggéey.
Ci lan?
Waaw, bari na.
Parce que tey jii ñu nekk ay rapporteur d'affaires ak homme d'affaires dañ koy dégg ci langue politique gi tey jii.
Waaw, mais xam nga man avant may politique nekkoon naa homme d'affaires, ndaw naa liggéeykat laa. Maa ngi dem siin jënd ay carottes, jëm fu ne jënd ay bagages, dem États-Unis jënd ay oto, fu nekk ku nekk mu am fay affaire, mais damay business, damay liggéey.
Mais est-ce que kon lan moo la dugal ci politique su dul alal ak privilège?
Mais politique pour askan wi tax tey jii opportunité bi ma am pour taxawal askan wi, loolu moom si dugal pour maanaam askan wi mën a saafara seen jafe ak seen bëgg di leen waxal. Mais avant may nekk assemblée nationale amul ko taxawal di wax ak askan wi. Man la tudde tey député du peuple, moo tax may wax ni gars yi ku tudd ku ñu wax député peuple dinaa la porter plainte, ndax man maay député du peuple.
Ah, El Hadj Diouf mooy député du peuple.
Non, dama lay wax ne la tey jii may wax ak yow, man lañ jox le meilleur député assemblée nationale ci 2021. Képp ku ñu jox nag raaya boobu noonu, keneen taxaw naan yaay meilleur député, bu ñu ko defatee naa leen yóbbu.
Mais lan moo tax?
Ah, man lañ ko jox incha allah. Man lañ jox raaya bi.
Ku la ko jox? Kan moo la ko jox, kan?
Ah, am na benn organisation bu ñuy wax maanaam prix ràññee, ñoom ñoo ma ko dessiné quoi ren.
Mais lan moo tax nga ne sa waajuru góor da nga ko jege woon, gis li muy nekk ci politique, peut-être xëy na looloo tax sax ngeen dugg ci politique bi. Ñu gis ngor gi nga xam ne moom la nekkoon ak Abdoulaye Wade, ànd ak moom ba keroog Abdoulaye Wade di fi jógee. Alors ñu gis ne yow feneen nga nekk, nekkee woo ci côté Parti démocratique sénégalais, et en même temps aussi yow ak sa doomu baay bi bokku leen fi ngeen nekk. Lan moo tax yow nga préféré bàyyi sa doomu baay moom mu des suuf noonu, yow nga féetee ci beneen wet gi?
Waaw, xam nga boo nee féete woon si Ablaye, ñu Ablaye Wade mooy suñu baay. Président Pape Diop mënoo ko génne si Ablaye Wade. Ñun coalition naturelle. Tey bu ma nekkee député, si coalition Ablaye Wade laa nekkee. Bu ma nekkee conseil départemental aussi, ñun Ablaye Wade mun ñu ko fay, ci moom la ñu nekk. Président Pape Diop, kenn mësul dégg mu ne génn naa coalition, génn naa si Ablaye Wade. Moom mooy taawu kër gi. Man bi fi Ablaye Wade nekk président de la République, Pape Diop laa nekkaloon, nekk conseil Pape Diop, nekk si wetu président Pape Diop, di ko jàppale, di liggéey ak moom. Boobu Ablaye Wade mi ngi fi woon. Serigne Cheikh mi ngi woon ci Karim Wade jamono yooyu, jiite woon seen rajo concret au niveau de Touba. Mais kenn ku nekk fa nga nekk, fa nga nekk ba tey. Ñun bàyyi wuñ Ablaye Wade jamais de la vie. Ci suñu dund, Ablaye Wade di dund, duñ ko bàyyi mukk.
2012 bi ngeen di réclamer ngir mu.